Yàlla laa la wax. Allahu akbar. Ban étude bi sérieuse la ñu fi def? Et puis nañ ñu wax ñan ñooy actionnaires yi nekk ci Akilee. Doy na waar. Lii kay waxuma la doy waar, waaye ëpp nawul tool. Waaye nag ak lu mu doy waar doy waar doy waar doy waar doy waar doy waar, wallaay du gën a doy waar pétrole bi. Déedéet. Moo tax suul gaz du ko teree xeeñ. Troisième mandat bi nag yaakaar naa gars yi bàyyi nañ ko parce que dañ ko fiy tere. Boo paree mën a la tëjal.
CCBM Automobile, représentant exclusif marque Volkswagen, d'origine allemande, numéro 1 des ventes en Europe, ak Great Wall, numéro 1 des ventes en Chine, moo leen doon may seen revue de presse.
Troisième mandat dañ ko fi tere, dama koy mujj bàyyi moom. Alaaj moom tere nee na ma du ma ko bàyyi, mais dama koy mujj bàyyi.
Doo ko Doo ko bàyyi.
Gars yi bàyyi nañ. Non, gars yi gëm naa ne bàyyi nañ. Bàyyi nañ. Man de troisième mandat moom dama koy mujj bàyyi moom.
Ëpp naa bàyyi de.
Ah kay, daaneel gi kay, pétrole bi kay na leer rek. Ak coowal Akilee gii.
Ëpp naa bàyyi de.
Coowal Akilee gii nag jar na taxaw.
Tey Omar Faye moo bari xam-xam de.
Non, gis nga Akilee gii, alaaji.
Bu ko fi Omar Faye waxee, bu ko fi Omar Faye waxee léegi.
Coowal Akilee gi nag 187 milliards.
weer.
Ab société gagné ko ci biir ab contrat, société gagné ko ci biir ab société nationale woo xam ne nee nañu ay jafe-jafe lay dund ba am paxub 12 % ba ngeen yokk njëg la war koo jëlee encore ca nit ña. Mooy coow lu mu jëlee avant corona bi dikk, moo jur ñoo lànk yokkum courant bi. Ñu ne société boobu weneen société, alaaji, moo fa gañe marché 187 milliards. Liggéeykat yi jóg jàpp ne Senelec la muy joxe moom mun na koo defal boppam. Kon Senelec day créer ay milliardaires. Déglu ma de, communiqué syndicaliste yi laa lay waxal nii de. Li gën a doy waar ak lëndëm lëndëm nga ca am, impôt domaine, taxe ya ñu fay, société bi gagné ci boppam war a dem fay. Senelec a ko fay 187 milliards. Ñu ne calculer léegi kon Senelec moom lan la ci gagné, moom lan la ci gagné, moom lan la ci gagné ci compteur yi Senelec. Nañu nit ñi wax ñin suñu bos, parce que ñin nag Senelec nag ñin ñoo ko moom. Senelec danga cee bokk, Mantulaay bokk ci, Diba bokk ci, ma bokk ci, président Macky bokk ci, sénégalais boo gis bokk, parce que société ñoo ko moom. Akilee nag moomuñu ko moom, xaw ma ko moom. Dégg nga, waa léegi Senelec moom lan la ci gagné moom? Gars yi yemuñ ca de. Waa léegi xam nga société boo gis, alaaji, dinañ ne ah, actionnaire yi nekk Air Sénégal kat, ñoom Serigne boobu dugaloon nañ seen xaalis ak ñoom Cheikh Amar ak ñoom diw ak diw. Waa léegi Akilee, ñan ñooy actionnaire yi?
Loolu itam question la de. Akilee kenn
Akilee daa xëy rek taxaw.
Akilee kenn moomu ko.
Ah, xanaa lu am bakkan lu ne dina am ndey ak baay. Ana ndeyam ak baayam? Corona ji moom ñëpp xam nañ ne bàjjenam du koo waajal moom ba muy sëy.
Mais ku signé woon ak Akilee?
Kan?
Kan moo signé woon contrat ak Akilee?
Ah, Senelec la ñu wax.
Mais Senelec ci jan jamono bi tey mii wala Matar Cissé wala kan?
Ah, loolooy coow li nag fi mu ne nii. Léegi nag, parce que liggéeykat yi seen woote bi mooy ñëw leen ñu jàppale direction générale bi la ñu wax. Jàppale direction générale bi.
Pour gagner Akilee.
Ci xeex bi ngir ñu jubal.
Kon bi tey, kon du woon jamono bi tey.
Ah, di ñu jubal. Ñu jubal. Est-ce que nekkul ne tam dañuy woo direction générale bi?
Non, wootu nekk kon bi tey, parce que bu doon moom moo ko signé, du nekk du def face waa ji ba yegg ci doole syndicat yi war koo jàppale, parce que Akilee bari na doole ah. Mii waa ji bari na doole de. C'est que état bi moomul nag marché yëpp mu joxe ko. Société yii nii mënul lépp mu joxe ko.
Peut-être looloo ci louche lu ñu xëy xëy rek mais dañ koy dañuy songu Akilee.
Permis kon ñu joxe ko. Carte grise ñu joxe ko. Immatricule oto ñu joxe ko. Fii bënn fi ñu joxe ko. Ndox mi ñu joxe ko. Itam société yi nekk ci réew mi te mën a contrôler nag contouru woyofal yii nga xam ni moom la waa ji gagné.
Te gis nga su gaa yi, alaaji, du lu xippi seen bët yi.
Bëgg doy waar.
Gis nga su gaa yi dul xippi seen bët yi. Jamonoy Covid ji, triant yi liñ bëgg a def yëpp ci lañ koy sërëxal. Baree baree bari.
Parce que nit ñi instant bi Dañoo tiit ba pare, lépp lu fi waay wax lu dul mbas mi, alaaji, nit ñi duñ la déglu.
Dañoo tiit.
Mbas meeg ceeb bi. Ceeb bi sax démb, gis nga li ma lay expliqué démb, xam nga ci digg bëccëg bi mi ngi confirmé wu. Ma ne leen nit ñi, waaye dëkk bi alaaj, ñi xiif dañoo bari. Nit ñi dañoo sonn.
Vidéo yaa ngi continué di.
Ceeb bi la ñu bàyyi xel. Ba mel ni gis nga mesure barrière yi.
Ñëpp xiif.
Prévention yi. Naan nga même professeur Moussa Seydi ni ñu ko doon déggee chaque jour. Ak ñoom Abdoulaye Diouf Sarr. L'équipe médicale. Léegi gars yi, l'équipe denrée lañ gën a bàyyi xel l'équipe médicale. Alors que ça devait être le contraire, alaaji. Moo tax gis nga ceeb bi, politique bi ci làqu, ñun presse bi war nañ ko daw. Waaw, correspondant yi gérer gestion ba ca mairie, ca base ba. Mais gis nga rajo yi, alaaji, ak télé yi. Nañ double ci mbas mi.
Sensibilisation bi continue.
Bi gars yi waxatuñ ci feebar bi.
Te c'est dangereux nag.
Très dangereux. Boo xoolee Boo xoolee temps yi cas yi daa yokku.
dangereux. Parce que ñun ñooy nekk relais diggante ñii ak nit yi.
Cas yi daa yokku.
Maa ngi dégg sànq suñu correspondant bi nekk Kolda.
Cas yi yokku na.
Pape Kadiali Badji. Mu ngi wax maanaam ni ñuy dalloo xelu ñi am wopp ji, ba sax ñi ci xaw a tane fi ñu leen confiné, dañuy ñëw toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, naan ataaya. Donc am na benn minimiser boo xam ne am na ci wopp ji day wopp ji de baaxul.
Baaxul, baaxul. Am na benn article bu ma lire léegi, l'enquête, je sais pas, mais.
Matar Cissé.
Baax na.
Ah bon, loolu jar naa leeral de.
Non, jamono Matar Cissé la kay. Ak moom Si, ak jamono Matar Cissé la.
Nee nañ jamonoy Matar Cissé.
Boo déggee, boo gisee dossier bi nga xam ne du jamono bi tey, jamono Matar Cissé la.
Jamonoy Matar Cissé.
Jamono
Ah, kooku nag la fa.
Jamono Matar Cissé la de.
Non, mais daa tuutiwul.
Tuuti fan?
187 milliards ci ay mbirum compteur, alaaji.
Benn nit. Benn société.
Ah.
Benn société.
Président nag, ragal naa ne alaaji am na yoo xam ne léeg-léeg da koy rëcc de.
Waaw, bii de bu ko rëccoon itam feeñ na.
Ah.
Bii bu ko rëccoon itam feeñ na.
Non, am na yu koy rëcc de, wala am na yenn yoo xam ne tam xëj na, ah, xëj na conc la. Xëj na conc, waxuma ne moo ci teg conc de, dama ne conc. Am na yoo xam ne xëj na dañ ciy teg conc, mais day, en tout cas day nañ jublu ci lii. Mbas mi lii nag moom, ña ko war a xool nañ ko topp, nañ ko topp.
Bii moom.
Mais lii moom, feebar bi alaaji, nañ ci wax. Sensibilisation bi, est-ce que sax, mais est-ce que sensibilisation bi, alaaji, mi ngi def effet?
Bien sûr.
Mi ngi def.
Mi ngi def effet kay. Dañ ko continuer, xam nga dañoo xaw a wàññi topp ceeb bi, topp ceeb bi.
Ah, baax na. Démb laa la ko fi wax de.
Nañ ci suuf.
Loolu barki démb ci week-end bi laa def remarque bi. Ma ne gis nga même journaux yi sax, boo xoolee ba ci biir léegi, ils écrivent, dañuy bind plus. Ay, mais c'est normal, nit ñi alaaji, y a des gens qui souffrent. Papa nuñu ko.
Wallaahi wallaahi.
Lii mais lii nag lañ war a concentré wu moom. Ñoom professeur Seydi lañ gën di war di gën di jox ñuy wax. Te xaaral sax, gis nga coowal ceeb bi, alaaji.
Te bàyyi détails yi.
Déedéet déedéet, détails yi sax ñu ngi ñëw. Xam nga kañ la détail di egsi? Bu ceeb bi yeggee ca mairie ya. Xanaa xamoo ba léegi askan wi lii ñuy ñaxtu nii nii yëpp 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 yëpp, ceeb ba yegseegul ba officialisé ñu tas ko. Déggoo ma de, ba comité de suivi ko commencé dox. Bu boobaa nag danañu gën a fàtte mbas mi, te loolu baaxul. Mbas mi nañ leen continuer ci mesure barrières yi. Sénégalais dañoo dem ba mujj gi dañoo commencé di ko këru.
Waaw.
Mais temps yi fàttewaat nañ leçon yi, te demoon nañ ba ñëpp Seydi commencé noté ay 18 leçon su 20 19, mais fi ne nii koo ci doon noté ay 4 nga koy may ay 2. Leçon yi presque nit ñaa ngi commencé di ko fàtte.
Fàtte nañu ko, fàtte nañu ko.
Ndax ceeb beeg diw beeg suukar si.
Ak Akili.
Ak Akile. Akile nag, Akile, Akile nag, alaaji nag, Akile nag, ah, Akile laaj na taxaw seetlu de. Dëgg la, mbas maa ngi fi de, waaye day.
Akili.
Akile yi tamit day. Akile ak Senelec mii.
Mbas la.
Mbasa.
Akili kenn du ko bàyyi muy jàll.
Ah, di Akile mii, Akile mii mbasa de.
Mbas la.
Akili kenn du ko bàyyi muy jàll.
C'est que nag bu ñu toppee sensibilisation bi, dañuy xëy ñu génne ñu réew mi.
Loolu tamit ma nga ca. Nañu moomatu leen réew mi. Nañu léegi Sénégal gi amatu leen fi benn pàkk. Jeex na. Loolay wax ji tamit.
Ay corona ji la.
Koro ci boppam moo war a gaaw jeex abal ñu.
Koro la ca làqu. Du Sénégal
C'est que tamit boo toppee sensibilisation bi, topp ko topp, da ngay xëy rek ñun la réew mi yow fa nga dëkk moomatoo ko, doo ab sénégalais.
Dès le début laa leen waxoon ne bàjjenam da koo ngemb.
Ay loi yoo xam ne gis nga suñu état yi du Sénégal dong de. Mensonge d'état yi làqu ci mbas mi bàyyi. Déggoo ma de.
Moom su tey suba laa koy wax ak Pape Birahim Touré.
Baax na, nañ dem.
Parfois damay sànni yenn conférence de presse, tu as l'impression que ni ñii dañuy tiital seen peuple. Non, warul jeex. Amuñu vaccin, amuñu dara nii, lii du jeex, warul jeex.
Mauritanie ak Madagascar day jeex na fa.
Waaw, jeex na.
Ñoo amatuñ ko de.
Taxaw nañ publiquement ba xam ne seen cas bu mujj ba daal bañ ko fajee ba mu faju.
Seen président sax génn na wax leen garab ga mu jëfandikoo.
Garab ga mu jëfandikoo. Te xool te li ci bizarre. Keroog laa doon seetaan semaine passée.
Président ba moo wax ni garab acacia la jël kii.
Garabu niim.
Te alaaji.
Du niim.
Alaaji, dama lay wax li ma si gis lu bizarre.
Non, acacia mat na ay xeet yu bëree bëri la. Kàddu sax ci la bokk. Nepp nepp ci la bokk.
Alaaji, ba keroog fan ngeen la semaine passée. Maa ngi saan benn chaîne télévision française. Ñuy teg benn genre reportage boo xam ne télévision Brésil moo ko defoon ci benn 20 heures foofu noonu. Benn femme boo xam ne dafa defoon voyage Madagascar ci novembre bi. Bi mu ñëwee Brésil, muy wax ne dina am wopp goo xam ne dina laal àdduna. Te remède ba dina jógee Madagascar. Ñu teg ko en direct seen télévision nationale bi, benn chaîne française def ci benn reportage bu gàtt nii di ko ware. Quelques jours après rek ma gis remède bi nii. Donc te démb maa ngi gis ñu bëri ñuy ŋàññi remède bi, mais africain yi dal nañ leen bu baax. Ay télé bitim réew.
Di ko ŋàññi.
Di ŋàññi.
Licence de pêche itam bu leen ko fàtte.
Ku nekk sa problème.
Licence de pêche yi.
Baax na.
Bu leen ko fàtte.
Waaye yow lu am solo.
Parti socialiste nag ñoom dañoo mel ni ñoom dañoo ñëw rek bëgg a ndayale seen bopp ay licence de pêche. Xaw ma day tombé ci ñoom. Xam naa nag boo demee day tombé ci ñoom.
Bëgg nañu pêche de.
Waaw, ñoom ku bëgg na fa la ñoom buñ góorgóorlu woon seen 40 ans yi, alaaji, heure bi.
Ñoom problème
Kon dépassé nañ fii lool. Parce que ñoom dañoo bëgg napp.
Ñoom problème
Ñoom bëgg nañu napp te bëgg nañu mbay. Ñoom socialistes yi xëy na nag ci jamono dañoo amuloon yenn budget yeeg yooyu, mais socialistes yi ñoom ils aiment trop la pêche. Ils aiment le poisson. Ils aiment le poisson.
Mbay nag ci seen jamono la gënoon a baax it nag.
Waaw, loolu laa wax, dama déggoo dama ne su leen Yàlla suturaaloon ñu am xëj na yenn moyens yi gën a moderne comme ci 2020 bi ñu nekk nii. Ñoom ca seen jamono. Kon heure yi Sénégal xëj na passé na parce que ñoom au moins ñoom ils aiment la pêche, ils aiment aussi l'agriculture, ils aiment l'arachide, mais ils aiment aussi le poisson.
Ils aiment la nature daal.
Oui. Le secteur primaire.
Et les licences.
Secteur primaire, voilà. Secteur primaire, alaaji. Te loolu jox naa la fi benn jour benn njàngal bu ñu suñ professeur wax, moo la ko waxee da ngaa yéemu ci Yàlla. 65% wa askan wi laa lay wax ni ña ngi ca secteur primaire.
65%.
Mbay ak sàmm ak kii ak napp. 65% li ñuy produire ci suñu activité, ci koom-koomu réew mi, alaaji, passé wul 12 di 12%.
Moo tax ñëpp ndóol. Moo tax ñëpp ndóol.
Ah, nga dem secteur tertiaire, alaaji, la fa nekk di produire, ci 12% la ñuy toll. Déggoo ma de. Ci ay doomu aadama. Ci ay doomu aadama la ñuy produire presque mat na 60% ci suñu koom-koom.
Koom-koom.
Te ñoom seen 12% yooyu boo xoolee moitié ba yëpp nekkuñu ay sénégalais.
Mooy ak yàq.
Léegi nan la ñuy def nag ba ëlbati ba ëlbati courbe bi?
Yombul nag de.
Déggoo ma de. Maanaam ay mbirum communication, alaaji.
Parce que autonomie bii.
Ay mbirum communication ñoom it seen nu ñuy def ba ëlbati ko, dégg nga, ba mbay mi, sàmm mi ak napp gi gën a dox ci suñu biir réew. Te ñun askan wi 100 boo jël 65 yëpp ci loolu la ñuy yëngu.
Du yomb, autonomie bi mu laaj ñu am ko ci wàllu koom-koom pour xeex loolu. Du yomb.
Waaye léegi nu ñuy def ba tourner ko?
Moom laa lay wax ni du yomb de.
Loolu moom alaaj nag pourtant loolu waroon naa yomb.
Du yomb de.
Loolu ay problème ambition la.
Waaw.
Loolu moom.
Waaw. Xam nga diggante wopp ak dee ni mu gaawee.
Waaw.
Bu fa def li ñu lay xeeb xewee, des na la tegaat xool la ni la yow yaay kan. Diggante wopp ak dee muy mbas mi ñu ne. Nit ku ci dox benn jéego bu mën a tax nit taxaw ni la duut ni la li nga def noo ko manee. Diggante boobu ko fa sañ loolu daanaka.
Tito.
Xañ nga ci diggante. Alaaji, diggante néew. Sang beeg julli beeg suuli bi gaaw na gaawaay boo xam ne ku ci antenne xotti ci càngaayal néew. Ndax àdduna.
Daw. Sàcc ci daw.
Daw ndax àdduna.
Wallaay.
Ki dee yeewu la.
Ki ngay suul yeewu la. Waaw, yeewu la.
La société Akilee est une société de droit sénégalais et c'est une société anonyme, c'est-à-dire que les actionnaires sont tenus secrets. Waaw, le directeur s'appelle Amadou Ly.
Ah, loolu wóor na. Waa réew maa ngo.
Ah, règlement intérieur.
Société bi la. Waaw, léegi ñun tamit, ñun ñii sénégalais yi nga xam ne suñu xaalis lañ jël def ko ci société boobu, jox leen ay marché, léegi ñun nañ exiger ñu wax ñu ñen actionnaire ñan la.
Même entrepreneur, les patrons d'entreprise xam nañu Akilee bu yàgg. Omar Faye dénoncé Mais à part Amadou Ly mi ko moom.
Dénoncé na ko fi. Xamoo keneen.
Actionnaire yoo xam ni sont les autres.
Mais ñun ñi nga xam ne Senelec du ñoo ko moom.
Waaw.
Du ñun ñoo ko moom. Léegi ñun ñi nga xam ne ñoo leen di jox marché, nañ exiger ñun askan bi ñu wax ñu ñan ñoo nekk ci ginnaaw Akilee.
Akilee Déet, Senelec sax amul droit laaj Akilee ñu ne sa ginnaaw.
ak Amadou Limi. Non, ñun askan bi laa wax.
Waaw.
Du ñoo moom Senelec.
Waaye Senelec xam, waaye Senelec
Mais alaaj, ñun am nañu ay représentants ñoo xam ne ñoo ñu toogal ca pencu ndaw réew.
Waaw, waaye moom Taxul ñu moom Akilee de.
Ñooñu war nañoo dugal ay question orale. Waaw, non, d'accord na.
Non, dama ni ñu exiger Akilee mi nga xam ne dañ ko jox suñu marché, kan nga.
Directeur général Senelec.
Actionnaire Akilee, est-ce que ëpp ñu doole? Est-ce que yilifuñu Senelec?
Ah kon ba loolu beneen problème la, parce que kon.
Senelec wala réew Senelec wala réew mi.
Waaw, boo yilifi réew mi, yaa yilifaale Senelec.
Non, dama ne.
Ñu laaj rek.
Dama ne.
Parce que ci réew mi lañ bokk.
Pencu ndawi réew ma, nañu woo directeur u Senelec. Mu ñëw ca assemblée ak ministre am. Dégg nga?
Comme ministre moo nekkoon directeur bi.
Ñu teg leen. Bu nekkul woon directeur am sax, tey mooy seen njiit, mooy tutelle ba. Ñu teg leen, député yi laaj leen.
Baax na.
Askan wi gindi ko. Bu doon japonais yi ba léegi def nañ affaire bi direct. Télé. Télé direct woo la laaj la. Xanaa Yaay Jàmme mi ñu doon xas sax, bu doon moom la tey mu woo la ci kanamu GRTS.
Dadis Camara sax. Dadis sax noonu la fi defoon.
Télé mais yow, télé direct ñëw ne la kaay nga gindi ñu ci lëf li. Boo demee nag Akilee bu tiri jiboon rek loxo dar gémmiñ.
Man naa ko tudd ndànk sax, ndax daa bari doole. Ñu ngi lay jaajëfal, Alaaji, jaa ngi jëf bokk ci ànd Zik FM.